Daa leen ko wax di yàgg naa leen ko wax, ngeen am da nga am taw rek leen ko may. Xaas la ñu am ñoom ñu fekk nga nekk ci liggéey xas dégg ci xas yi, xaas la ñu am, xaas la ñu am bu wér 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 wér, yoo xam ne taw ba ñëpp war nañ cee ñee te ngeen dund ci fàggu waaye nag dañ ko bale. Xaas ngeen am, waxuma tawfeex, tawfeex ku bëgg Sëñ Tuubaa am na, waaye yéen xaas ngeen am.
Waaw, incha allahu kon bala ngeen di teewlu rek xasida googu, su ko defee kon mu mel ni xasida yi ngeen di ànd ak ñun ñi di ko firi ci baati olof kem sunu déggin. Am na groupe boo xam ne incha allahu loolu moo ko tax a jóg. Képp koo xam ne bëgg nay bokk ci groupe boobu rek, nga jokkoo ak ñun ci 78 397 57 84. Koo xam ne xasida yi am na loolu ci lënt rek, moo xam ci wàllu firi mi ak lu mën a doon rek, boo jokkoo ak ñun ngir bëgg a bokk ci groupe boobu, incha allah boo jokkoo ak ñun danañ la mën a tàbbal ci groupe bi incha allahu. Waaye nag dana am sarta yoo xam ne tëral nañ ko du tee ci biir groupe ba incha allah. Loolu yëpp képp ku jokkoo ak ñun rek dana gën a leer bu neexee suñu borom subhaanahu wa taala. Bismillahi, mbokk yi topp diwaan bii di almuqayyada ayatul qur'aniya, nu dugg tey ci xasida gu tudd wa kun mina saakirina najisil muhsinin. Loolu la ko sëriñ bi tënkee, te mooy wa kun mina saakirina najisil muhsinina ak naxam baatam naxam. Loolu la ko tënkee. Xasida gi mi ngi tàmbale fii a'uuzu billahi mina shaytaani rajim, di muslu ci boromam subhaanahu wa taala ci diggam ak saytaane ak lépp lu ko Yàlla tànnut ci mu bàyyi ko, waaye itam la ko Yàlla tànnal ci mu jàpp ci ba mu dëgër. Dana nekk tarjumaan yu njëkk yu am solo yoo xam ne digganteem ak borom subhaanahu wa taala la, yooni kenn nekkut ci. Mu ngi noonu. Mu ne axonsu danaa muslu billahi ci kàttanug Yàlla mina saytaane ci saytaane arajim kada kuñ jàmm wali sir mandi Yàlla. Wa danaa muslu min tarki maxtaara lii bàyyi la tànnal na ma ko moom Yàlla. Maanaam maa ngi muslu ci sun borom mu musal ma ci saytaane mi nga xam ne Yàlla da ko dàq mu wali si yërmandeem. Yàlla maa ngi koy muslu ci moom mu musal ma ci saytaane. Maa ngi muslu ci moom lim ma tànnal ma koy bàyyi. Maanaam masalan bu doon sunu mas gi nga ne julli yeeg woor yeeg natt asaka ak nangam, waxtu wu ne da ngaa war a muslu ci Yàlla, maanaam di ko bàyyi ndax farata la, boo ko defoon mën ngaa tàbbi safara. Moo tax ma ne wa maa ngi muslu ci Yàlla mu musal ma min tarki ma ci may bàyyi la nga xamee na ixtaara tànnalees na ma ko lii ñeel ma. Dégg nga, aqasuhoo ci ak jàppam, maanaam maa ngi muslu ci li nga xamee ne Yàlla daf ma koo tànnal ma koy bàyyi jàpp. Masalan Yàlla tànnal ma julli ma bàyyi julli, Yàlla ci Yàlla musal. Yàlla tànnal ma woor ma bàyyi woor. Yàlla tànnal ma joxe asaka wala def lu baax ma ne dama koy bàyyi. Maa ngi muslu ci Yàlla ci loolu, ndax loolu képp ku koy def rek Yàlla tànnal dara nga bàyyi ko di def leneen, loolu yoonu saytaane nga jaar, ndax saytaane mooy su sëriñ ci loolu ngay def. Wa maa ngi muslu min aqsima ci may jàpp loo xamee ne ixtaara tànnalees na ko lii ñeel ma tar ko ci ak bàyyam. Ba tey maa ngi muslu ci Yàlla li ma Yàlla tànnal ma jàpp ko ma koy bàyyi. Maanaam maa ngi muslu suñ borom mu musal ma ba lépp lu ma tànnal maanaam ma jàpp ko ba noppi te bañ koo bàyyi. Lu ma bàyyiloo itam ma bàyyi ko. Waaw, maanaam maa ngi muslu ci Yàlla may jàpp loo xam ne suñu borom daf ma koo tànnaloo ci ak bàyyi, nga xam ne Yàlla na ne ma lii bàyyi ko, kon nag maa ngi muslu ci Yàlla musalu may jàpp loolu. Yàlla na ko Yàlla defal. Kon dafa njëkk wax ne wa min tarki ma maxtaara lii aqsahu, maanaam maa ngi muslu ci Yàlla li ma Yàlla tànnal ba noppi, dégg nga, ma bàyyi ko, ma bàyyi koo jàpp. Li ma Yàlla tànnal bàyyi ko jàpp. Delluwaat ne maa ngi muslu ci Yàlla may jàpp loo xam ne Yàlla daf ma koo tànnal ma bàyyi ko. Waaw, Yàlla na Yàlla musal ñu ci ñi jëm ci loo xam ne suñu borom dañu ko bàyyiloo, wala ñi bàyyi loo xam ne suñu borom dañu ko dénk téeleñu ko, sàmmloonu ko. Ba yàgg sax mu ne waxat ahaasani musal na ma ci mina saytaane ci saytaane arajim kada kuñ jàmm wala si yërmande Yàlla wa min huma ak ñaar yooyu. Xam nga dafa muslu ci ñett, léegi nag mu ne suñu borom musal na ko saytaane, te saytaane moom la doon muslu ci Yàlla musal ko. Kon gis nga ko, sëriñ bi saa buy ñaan Yàlla di muslu, Bu demee tuuti da ngay dégg mu ne suñu borom subxanahu wa taala nangul na ma muslu ga. Moo tax mu ne suñu borom musal na ma sax ci seytaane, waaye musal na ma ci ñaar yooyee. Mooy ma fekk lu ma Yàlla tànnal ba noppi ma bàyyi ko, suñu borom musal na ma ca. Ma fekk lu ma Yàlla tànnalut ma di ko jàpp, suñu borom musal na ma ca ba noppi musal ma ci seytaane. Loolu mooy wa min huma. Kataba bind na Allahu Yàlla tabaaraka moom mi nga xam ne barkeel na wa taala tey aji kawe. Ne ata anna kaatiba naka aji bind haasil huruf yi xaraf. Lam yabqa desul baynahu digganteem wa bayna laahi ak diggante Yàlla hijaabun genn nag ci ray gu ci dox. Wallahu ta mbir moom Yàlla wakiilun aji seede la ala ma naqulu ci li nga xam ne wax nan ko. Mu ne ku bindi xasida gii, ki bindi xaraf yii te mooy xasida gii tudd wa kun mina saakirina najsil muhsinina naam. Mu ne nag Yàlla sunu borom moo bind ca umul kitaab te dootu ko far. Yàlla mi nga xam ne ku barkeel la tey aji kawe nekk bind xaraf yi digganteem ak borom amut ci ray gu ci dox. Maanaam yegg na ci boromam rëkk ci waxtu ne. Yegg na ci borom, maanaam digganteem ak Yàlla kenn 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 doxut ci. Benn ciiraay doxut ci mukk. Te nee bu ngeen ko weddi itam Yàlla moom seeti na ko, sama digganteeg moom dara doxut ci. Kataba bind na Allahu Yàlla tabaaraka moom yi nga xam ne barkeel na. Wa taala tey aji kawe na anna kaatiba naka aji bind haasil huruf yi xaraf. Araaxoxo nof laayal na ko Allahu sun borom tabaaraka moom mi nga xam ne barkeel na wa taala tey aji kawe. Fii aqsi ci muy jàpp dara wa tarki wala muy bàyyi dara. Walaahu Yàlla wakiilun aji seede la ala ma naqulu ci lii nga xam ne ba tey wax naa ko. Nee na sun borom ba tey moo dellu bindaat. Moom mi nga xam ne barkeel na tey aji kawe na man mii nga xam ne maa bind xaraf yii lu ñuy wax jàpp dara wala bàyyi dara sun borom noflaayal na ci, maanaam noppal na ma ci. Dégg nga? Maanaam dootuma jàppaloo, dootuma bàyyiloo, maanaam sun borom noflaayal na ma ci may jàpp dara wala may bàyyi dara. Dégg nga? Te nee na bu ngeen ko weddee ba tey Yàlla seede na ko. Yàlla moo ma noflaayal na ma. Léegi nag may naa la ak nopp la ak noflaay, maanaam ci manaan la jàppal dara wala bàyyil dara. Sëriñ bi mu ngi noonu. Kon loolu mooy itlaax dëgg-dëgg bu ñu ko waxee mooy loolu. Mooy koo xam ne dañ koo booyal. Waaye nag itlaax bu ñu la ko defalee da ngay seexloo mooy borom bi. Ndax dafa am foo yegg ci Yàlla da nga koy rusa mooy. Même xataa ba ci mooy Yàlla yu ndaw yi sax da nga koy rusa def. Loolu moo dox sëriñ bi ak boromam. Yaa malikal mulki lii wasanta doonu joon fi mulki wal malakut ndax yàllaaw. Kon ki bindi araf yi suñ borom noflaayal na ko ci jàpp ak bàyyi. Ndax daraan jàpp dara ba noppi nag coobare ko ci boppam wala Yàlla digal ko ko wala mu daan bàyyi dara ngir xaraamal ko ci boppam. Nee na suñu borom na noppal na ko ca. Nee na ko nag wàcc jot na. Nee na Yàlla nag seet na lii. Mu ne allahu yow suñu borom yaa alimu woo daal yow muy xamaakoon bi. Yaa xabiiru tey aji dañ kumpa ji. Innaka naka yow taxlamu xam nga wala naxlamu te duñu xam. Wala xelma deetul xam-xam lanaa dinu ñexal. Ilaa ma ludul la nga xamee ne allamtana xamal nga nu ko. Innaka naka yow bixta jaay nga an nii ci man. Maa loo xam ne fii salaasatin toll na ci ñett wa salaasina ak fanweer. Maaxa ànd nañ ak ñoom. Waqat aqastu te mbir moom jàpp naa sama naa seeni njëg. Alasi mooy njëg ga nga xam ne min ha bàyyikoo na ci yooyee nga xam ne moom laa wax léegi. Xaasil xasida ci gii xasida. Waxiya te ñoom xawli mooy sama wax fii ka ci yow. Yaa muwaafiqu yow muy aji tawfiqale ji, yow muy aji dëppale ji. Yaa alimu yow muy aji xam lépp. Yaa xabir yow muy aji dañ kumpa ji. Samaaniyatan mi ngi toll ci juróom-ñett wa isriina ak 20 baytan ci li nga xamee ne moo di bayit. Baytan ci li nga xam ne moo di bayit. Min ko mu bàyyi ko ci yow bi wasatin ànd ko sëg digale. Allah fi alwa ji al mahfuus gëd guñ wattu. Xibaadatan mu doon ak jaamu xaalisatan gu sell mi nii gu juddoo ko ci man lakk jëm ci yow. Wakun te mooy xasida gi moo tudd wakun mina saakirin nasil musni naxam. Mooy wakun na nga nekk yow Sëñ Tuubaa mina saakirin bokk ci way sant ña nacc yi danañu pay ñun Yàlla al muhsinina way rafetal ña naxam waaw waaw. Neex ma baax na mooy naxam waaw waaw. Noonu rek lañ koy defee de. Maanaam képp kuy sant suñu borom, suñu borom ne na dana la fay, dana la dollil ci waxtu ni. Maa abajada hawasa ànd koog abajada hawasa xatta ya kalamana sa fada xarasata saqasa saqasa. Mu ne yow sun borom, yow de yow yaay ki nga xam ne yaay alim. Alim mooy ko xam lépp, xabiir nag mooy kii dañ kumpa. Ñaari tur yi foo leen gisee rek ci Yàlla mooy koo xam ne lépp la xam, waaye nag dañ kumpa ci lépp. Moom wa anna laaha qad ahaata bi kulli shay'in ilman. Suñu borom dafa peeg mboolem xeeti xam-xam yépp. Bu dee doomu aadama nag alimtu say an wa xaabar xan ka asiyaau day xam dara, dara réer ko. Lu muy xam sax mooy gën a néew ci lu muy ñàkk xam. Yàlla nag dafa xam lépp. Kon doomu aadama bi foofu la wuteeg Yàlla. Wa indahu mafatihul xaybi laa yaxlamuha illa huwa wa yaxlamu ma fil barri wal bahri wa ma tasqutu min waraqatin illa yaxlamuha wala xabbatin fi sulumatil ardi wala ratbin wala yaabisin illa fi kitaabin mubin. Nee na xobi garab yëpp xam naa leen, ya ca wow xam naa leen, bu ci rot xam naa ko, bu ci tooy xam naa ko, lépp xam naa ko. Te itam caabi yu fàdd yëpp mi ngi ci man. Kenn du ma ko xamal kenn lu dul ku ma neex samay jàmm. Kenn xamul ko ku dul man képp.
Waaw. Lépp loo gis ci àdduna rek xam naa nu mu toll. Pépp suuf yi xam naa nu mu toll. Dégg nga? Mboolem li ngeen yëkkati ci suuf sax xam naa nu mu toll. Waaw, bidig yeeg la nekk ci kaw suuf, diggante asamaan ak suuf yëpp xam naa nu mu toll. Li nekk ci diggante asamaan ak suuf, kaw asamaan ak biir asamaan ak yëpp, biir suuf ak lépp xam naa nu mu toll. Kooku moom xam-xam boobu Yàlla rek moo ko xam. Moo tax mu ne ko woo naa la yow mi nga xam ne yaay aji xam ji tey aji dañ ko mujj. Na ko yow kat xam nga te ñun kat xamuñ dara lu dul li nga ñu xamal. Loolu la mooy la malaayka waxoon subhaanaka laa ilma lanaa illaa maa allamtanaa, moom la Sëriñ Tuubaa waxaat. Mu ne ñun kat xamuñ te yow xam nga lépp lu dul lu ñu xamal, te yow kat jaay nga ma lu toll ci 33 yoo xam ne waxtu wu ne maa ngi ànd ak ñoom. Maanaam nee na Yàlla da koo jaay 33 yoo xam ne heure bu ne mi ngi ànd ak ñoom. Te nee na sax suñu borom jox na ko njëg boo xam ne dafa bàyyi ko ci xasidi gii ngir tawfeex gu ko ci Yàlla defal ci xasidi gi. Moom Yàlla muy aji xam ji tey aji dañ kumpa ji, xasidi gi toll ci 20 bayit ak juróom-ñett. Dégg nga, 20 bayit ak juróom-ñett mu tolloog xaraf yi Tuuba. Nee na moo tolloo xasidi gi moo tàmbalee wujjoodu sil jalaali wal ikraami ba xasidi gi jeex ba yegg ci maddadu sil jalaali wal ikraami saraxa sadri qaadali maraami, moom la ñuy firi si nii. Léegi nag dafa toll ci 20 bayit ak juróom-ñett. Waaw, maanaam njëg gi la nga xamee ne suñu borom jox na ko te muy njëg, maanaam bi mu taalifee xasidi gi ci la ko Yàlla jox njëg gi, te xasidi gi 28 lañ, suñu borom jox ko nag njëg gi ci boppam. La nga xam ne suñu borom jaay na ko da koo jox njëg gi waxtu wu ne muy ànd ak moom, te ci xasidi gi la ko jëlee. Moo tax mu ne ko yow mi nga xam ne yaay aji tawfiixale ji tey aji xam ji tey aji dañ kumpa ji, te loolu kat muy njëg gi nga xam ne moom nga ma jox ci xasidi gi, nee na 20 la ak juróom-ñett. Dégg nga, 20 la ak juróom-ñett ci di bayit ci ay bayit, maanaam nga jox ma ko ci xasidi gi. Loolu nag nga xam ne dara doxul sama diggante ak loolu lu dul lawhul mahfuz rek, lawhul mahfuz rek. Nga xam ne kon lépp rek ñu ngi ko bind ci lawhul mahfuz, lépp ñu ngi ko bind ci alwaja te du far mukk. Moo tax waaye sari na baytan minka, lépp mu ngi bàyyi ko ci yow, njëg nga ma jox ci 20 bayit ak juróom-ñett yi, waaye lépp bi waasitati lawhil mahfuz. Maanaam boo demee ci lawhul mahfuz rek moo maanaam moo ci dox, maanaam lawhul mahfuz daal ci lañ fa bind, ci lañ ko bind. Lépp doon jaamu Yàlla gu sell gu bàyyi ko ci man Sëñ Tuubaa jëm ci yow. Dégg nga, te mooy xasida gi mooy wakkun mina saakirin nasil muhsinin naxam, mooy nekkal bokk ci way sant ñi, ndax ñun Yàlla nii la ñuy pay way rafetal ñi. Gi nga naxam moom aw tontu la de, waaw waaw, nii rek la mën a demee de, ndax Yàlla moom képp koo xam ne yaa ngi rafetal na gaa yi daan rafetale rek, loxo ba daan joxe, loxo ba daan fay ba léegi mooy joxe. Léegi nag xasida gi dafa tolloog maha abajada xawasa xattee kala mën a saafara xarsata saqasa saqasa, maanaam daal xasida gi 20 bayit ak juróom-ñett lañ, te xuruuf yi nga xam ne mooy luxatul arabiya, abajada xawasa xattee kala mën a saafara xarasata saqasa saqasa, 20 lettre ak juróom-ñett yi am ci arab, 20 lettre ak juróom-ñett mu tolloog xuruuf yi Tuuba ba tey. Kon xasida gi dafa tolloog maanaam xuruuf yi abajada yi, moo tax mu indi fi xuruuf yi abajada yi. Mu ngi nii mu tàmbali xasida gi: wujoodu sil jalaali wal ikraami awjadani wa qaadani maraami. Wujoodu sil jalaali, amuk Yàlla muy borom màgg, wal ikraami akuk terale, awjadani mooy tabe na ma, mooy amal na ma, wa qaadali te wommatal na ma maraami sama càkkutéef. Nee na amuk ki nga xam ne mooy borom màgg ki ak teral gi, nee na Yàlla moom moo ma amal. Kon wane ne moom Yàlla ko amal. Ku dul Yàlla nag moom, maanaam Yàlla moom kenn amalul ko, waaye ku dul Yàlla, Yàlla moo la amal. Wa xayrullahi lillahi lahul wujudu la si xarsaanhu xidamun mahal baqaa'i wa xayrullahi lillahi. Kon lii tawhid dafa naan foofu la yem. Wujudu sil jalaali, amuk Yàlla muy borom màgg, ñi ne ah, wal ikraami ak terale, mu ne aw jëdi moom amal. Kon sëñ bi du Yàlla de, sëñ bi dañ koo amal. Waxaada womat na lii jëmee ci maraam yi samay càkkutéef, te Yàlla du sàkku, sëriñ bi day sàkku ci Yàlla. Kon sëñ bi Sëñ Tuubaa ku am tawhid la. Kawana lii musaxsihu saytaani barakatan safat biha awtaani. Kawana lii mooy nekkal na ma musaxsihu saytaani, aji dàq saytaane ya, nekkal na ma barakatan ci barke boo xam ne safat sellee na biha ci barke boobu awtaani samay dëkk. Nee na suñu borom mi nga xam ne moo ma dàqal sayaatine yépp, insi ak jinne, moo ma defal barke boo xamee ne ci barke boobu mu defal ma samay dëkk sax ci lañ sellee. Moom laa doon wax ne barke du ab jëm, waaye jëmm jum nekk nu xam ko. Bu nekkee ci dëkk nu xam ko, dëkk day am barke, kër day am barke, nit day am barke, doom day am barke. Barke daal fu mu nekk rek nu xam ko, kenn du ko jaawale ak leneen lu bokkut ak barke. Kon gis nga ay dëkkam sax nee ne dafa am barke, moo tax gis nga nu mu wuuteeg yeneen dëkk yi. Nafa ani jëriñ na ma bi xayri durun ci lurut ak lor. Lil jinaani ba rek may tàbbi aljana jasa u rabbiya payooru sama borom wa tayabata teyal na sax aljanaan xol ba. Nee na jëriñ na ma te dootuma lor mukk ba rek may dugg aljana. Lan mooy payooru sama borom? Nga xam ne waxtu wu ne payug Yàlla guy bàyyi ko ci moom di ñëw ci man moo may jëriñ te du ma loru mukk ba rek may tàbbi aljana.
Te suñu borom moom kat dalal na sama xol, teeyal na sama xol. Ndax koo xam ne payug Yàlla heure bu ni mi ngi lay jublu, kooku sa xol dëgg-dëgg dana tey. Mulkul badiha, nguurug Yàlla muy aji fent ji, wal wali tey aji méngoo mbiri jullit bi, wal latif tey aji ñeewantu ji. Dafa joñ na ax daa an ay noon tatoof yooyu danañu wërantu la xëyee jëm ci ko dul man. Nee na nguurug Yàlla muy aji fent lépp te xoolul ko fenn. Doon koo xam ne mooy méngoo mbiri jullit bi, doon ku bari ñeewantu moom suñu borom, kooku mooy latif. Wax nañ ne sax nag boo gisee wala fasak ñiy lekk yenn yax yeeg ngooñ yeeg yëpp te du leen gaañ, nee nañ yaa latifu la, maanaam loolu la ci Yàlla mooñ. Ñeewantu gu mu am ci ñoom a tax. Gis nga jigéen bu tollee ci barab itam yaa latif lañ koy wax, naan ko waxal. Kon latifu tur wu doy waar la. Te gis nga sëriñ bi mu ko indi ci xasida yi, rawatina boo demee xasida gu mel ni Mafatihul Bichri, indi na ko 16 yoon. Te lépp bu ko tuddee rek day julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax mu ne nguurug Yàlla muy aji fent ji tey aji méngoo mbiri jullit bi tey aji ñeewantu ji. Maanaam sama noon yëpp dàq na leen ñi jëm ci furut man di wërantu. Nga xam ne sama noon yi léegi danañu wërantu, waaye nag duñ ma jub lu mukk, mooy mucc naa ci samay noon. Dégg nga, loolu day wane na rek kattanug Yàlla rek. Maanaam bu dee maanaam mulkul badien wal wali walatif, loolu kattanug Yàlla rek. Xam nga lii mu tuddee Yàlla tey mulkul badien, day wane Yàlla moom nguur, doon ko fent lépp ba noppi nag moo méngoo mbiri jullit bi, te moom jullit la ba noppi nag mooy latif, moom ñëpp la am ñeewantu, wa anna laa raufun bil ibaadi. Kon day wane ne kooku noonu nag ku toll noonu kat borom kattan loolu moo dàq samay noonu jëm ci ku dul man, te fu ñu toll dañuy wërantu, duñ ma jublu. Nafat dàq na li xëyri mu jëm ci ku dul man ku la mën a aadaani képp ku ma doon noonee. Hëddiyatul mux ni hëddiya Yàlla muy aji doyluloo ku ko neex fa moom, alasi mooy ki nga xamee ne hadaani gindi na ma boppam fa moom. Nee na dàq na mu jëm ci ku dul man képp ku ma doon noonee, muy hëddiya, mooy may. Hëddiya boo ko déggee mooy loo xam ne nit ki moo ko takk rek, bu doon ci mi def mooy lu nit ki xool ci xolam mu sedd guy rek mu dem jox ko ab sëriñ, tuddee ko hëddiya. Loolu mooy may, mooy ab cadeau boo defal ab julit. Loolu Yàlla da koy defal ay waayam. Moo tax mu ne hëddiya Yàlla mi aji doylu loo ko neex fa moom, maanaam ay mayam, ay hëddiyam, nee na moo dàq ñi jëm ci ku dul man képp ku may noone. Nga xam ne léegi may Yàlla yi nekk ci moom, noonam yi buñ ko gisee sax dañuy daw ndax duñ ko ñeme. Yàlla mi nga xam ne moo ma gindil boppam, orienté ma, teg ma ci yoonu siraatal mustaqim, te duma ko wàcc mukk. Wala dëdduna xedaaye samay noon ila siwa maxtiira lii jëm ci ludul la tànnalees na ma ko, wa daar yi ak samay kër, wa ma xatta faru na ak daar yi samay nëx-nëx. Nee na samay noon yëpp dëddu nañ jëm ci fudut li ma Yàlla tànnal ak samay kër. Maanaam daal samay kër noon yi duñ ko jublu, li ma Yàlla tànnal noon yi duñ ko jublu. Lépp loo xam ne dégg nga ne Sëñ Tuubaa ko moom, wala nga gis ne moo ko moom rek, wala samay kër rek, kooku samay noon dootuñ ko jublu. Te suñu borom far na samay nëx-nëx, mboolem luy jafe-jafe àdduna ak xeeti naqar yëpp, suñu borom subhaanahu wa taala dina ko ci man. Lisaanu sukuri, làmmiñu sama tudd Yàlla, wa lisaanu sukuri ak làmmiñu sama cant. Saada dolli nañ ñoom ñaar ma faasati sama tuufu bi xëyri makri ci lu benn pexe. Nee na tudd gi may tudd Yàlla ci sama làmmiñ ak sant gi may sant Yàlla sama làmmiñ, ñoom ñaar ñooñee muy tudd gi ak cant gi, maanaam bu ma amoon texe sax ñoo ko dolli te benn pexe nëbbuwut ci nag. Maanaam texe naa te ñoo ko dolli te benn pexe nëbbuwut ci. Dégg nga ci waxtu ne. Kon nag Yàlla na Yàlla defal texe comme ni nga xamee ne noonu la ko defee Sëñ Tuubaa ci làmmiñam, ci waxtu wu ne ñi di ko tudd, waaye ne waxtu wu ne ñi di ko sant. Lisaanu sukuri min bax di sigri bi xëyri makri lisil alaay, waxtu wu ne làmmiñ wi mi ngi feddal xéwal yi ko borom defal ci sant ko. Sukuru ilahi, cant sama borom, bin nabi yi ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Al muntaxa kada kuñ tànn, xajja ba moo yiir bay nii sama diggante wa baynal muttaxa ak diggante lépp lu ñuy ragal. Nee na sant gi may sant sama borom di ko jaaree ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di bëri la julli ci moom ak sëlmal ci moom, di santaale sama borom ci mayam ma defal, ndax da nga koy fekk ci xasida yu bëri buy nettali may ko Yàlla defal, day ràbbu xasida ga di ci julli ci yonent bi, di ci santaale may ko borom defal ci barke bi yonent bi. Nee na loolu nag moo dox sama diggante ak lépp lu ñu ragal, nga xam ne léegi dootu ragalati dara moom Sëñ Tuubaa. Loolu sant Yàlla da koy def, julli ci yonent bi sallallahu ak tagg ko day tax suñu borom musal ci lépp luy ragal. Xaada wa mat na ilee jëmee ci man sikruhu téeréem ba alhakim ba da buñ xareñe ci sollu faddu. Man Yàlla mi nga xam ne tayaba teeyal na lii ñeel ma a nafsa bakkan ba wataabata mu teeyal lii ñeel ma asaman jamono yépp. Nee na téeréem bii di alquran nga xam ne suñu borom da koo xereñee ci solo lu faddu. Dégg nga, suñu borom womat na ko jox ma ko. Moom mi nga xam ne gannaaw si moo teeyal sama bakkan, teeyal samay jamono yi may dund yépp. Bakkan bu tey mooy bakkan boo xam ne du jaar ci mboy gi mukk. Bakkan bu tey mooy bakkan bu dal, bakkan boo xam ne lu ko Yàlla teg gërëm na ko. Dégg nga, waaye moom it gërëm na Yàlla ci mboolem dogal yi, waaye topp na Yàlla ca nam ko bëggee. Radiya mardiya, kooku mooy radiya mardiya, bakkan boo xam ne lépp lu ko boromam teg rek moom gërëm na ko. Du ci am la muy jàmbat dara, du ci déngi déngi. Bakkan boo xam ne suñu borom tàggatal na ko que moom bakkan ba ba nga xam ne moom du topp bakkan waaye bakkan bee koy topp. Waaye suñu borom teyalal na ma mboolem jamono yi may dund.
Mooy sama jamono du naqari mukk. Kun fa yakunu, kun fa yakun. Xawlu sil arsi, waxi borom xaras la, kala almajid ka de aji tedd. Yasara dana yombalal lii ñeel ma azax ba mboolem yu jafe yi. Wa kaana ta nekk na lii ñeel ma bi jot ci li nga xam ne moo di ay tabam, ay mayam. Nee na baatab kun fa yakun waxi suñ borom la de, moom mi borom xaras. Kenn waxut ko, kenn moomut ko, Yàlla rek ko wax, moom rek ko sañ. Nee na kun fa yakun moomee nag lépp lu jafe moo ma ko yombalal ba mën cee jot. Waaye moo may nekkal ci lépp lu may bëgg ci tabeek suñu borom subhaanahu wa taala, moo ma ko yombatal jox ma ko. Rahmaanuna, sunu rahmaan mi. Rahimuna mooy sunu rahim mi. Dégg nga? Sol xalqi mooy borom bindi fi. Karramani moo ma teral, wa kaanata mu nekk lii ñano bi tilxi ci ak boyu, ci ak boy. Nee na sunu yërmande ji mooy sunu rahim. Maanaam mooy sunu rahmaan di sunu rahim. Xam nga Yàlla ci àdduna rahmaan la tudd, waaye ëllëg yawmal qiyaam rahim la tudd. Moo tax ne rahmaanuna rahimuna. Ki nga xam ne mooy sunu rahmaan ci àdduna ba tey mooy sunu rahim ci ëllëg yawmal qiyaam. Te moo sàkk mbindeef yépp. Nee na Yàlla moom nag di rahmaan di rahim, moom mbindeef yi moo ma teral ba noppi nekkal ma ci ak boy. Boy mooy defal la itilaax, ngay bëngeen ci nguurug sunu borom gi fu la neex, waaye nag dootoo talati mooy Yàlla mukk, danga koy seexloo def. Yaquudu dana womat man ka nga xam ne laysa lahu dit di ko ñeel mukk sariku genn ak bokkaale, dana womat lii jëmee ci man. Mun nan ay xéewal yoo xam ne laysa déet biha muy nekk ca xéewal yooyee. Furooku li nga xam ne moo di ak sibel. Sun borom mi nga xamee ne kenn du ko bokkaale kenn. Wala jindi ko niroole dara ca lam sàkk, ndax da caa wéet moom Yàlla. Nee na dana ma womatal xéewal yoo xam ne ak sibeel du nekk ci xéewal ga. Xam nga sunu borom léeg-léeg mu may jaam rek jéppi ko ca, waaye jaam bi nag moo ko def. Maanaam Yàlla may la xéewal nga di ci mooy Yàlla. Lu ne nga ci def, Yàlla day mujj jéppi la. Waaw, bëri na ñoo xam ne ay pétrole la woon, ay pétrole la woon. Alxuraan ngi nettali nee na dëkk buñ mos a alak rek dañoo digal pétrole yi ba noppi ñi bañ ñi def jëfi caay-caay, ñu doog a wàcc seen kaw mbugal. Wa isa aradna an nuhlika qaryatan amarna mutra fiha fa fasaqu fiha faqa alayha alqawlu fa damarnaha tadmira. Kon ñi gën a dëgër bopp bokk na ci mooy patron yi. Ñoom loo leen wax rek dañuy yomb gis seen bopp. Ngir lan? Alal ji moo leen jiital, moo leen sànq. Moo tax ñaareel alal ñu bari buñ ko amee, alal ji moo leen di yilif, waaye Yàlla yilifatu leen. Seen waajur wu góor wala wu jigéen yilifatu leen. Loolu yëpp alal moo leen gane si. Bari ñoo xam ne bu ñu amee alal sax ñoom ñooy yilif seen waajur yi. Mu ngi noonu. Kon dana ma womatal Yàlla mi nga xam ne déet genn aji bokkaale di ko ñal, dana ma womatal ay xéewal yoo xamee ne lu ñuy wax sibeel, jéppi nit ki ci xéewal ya nga ko def, ya nga ko jox bañ ko ca. Dégg nga, nee na loolu du ca nekk mukk. Nasaxa nocci na lii jëmee ci man arrahmaanu Yàlla muy xéewalaa kon ñëpp ci àdduna, wa raxiimu tey aji yërëm ku ko soob ci àlaxira. Maxtaara la tànnalees na ma ko lii ñeel ma. Wan qaada te womat na lii jëmee ci man tarxiimu yërmandem. Nabiyuna sunu yonent bi, rasuluna kay ndaw lu nu yónni ci ñun ñëpp, Muhammadu turo mooy Muhammad. Nasaxa nocci na lii jox ma maxtaaraxoo la tànnal na ko ko. Lii jëmee ko ci man as-samadu Yàlla mii kilifa gu ñëpp jëmale aju te jublu aj jëm ci kenn. Nee na sunu borom mi nga xam ne mooy kuy xéewalaa kon ñëpp ci àdduna tey aji yërëm ku ko soob ci alaxira. Mboolem lu ma tànnal yëpp Yàlla dogal na ne nocc na ko jox ma ko. Ba noppi nag daal di womat jëmmi yërmandem ji, womat ko ñëwee ko indi ko ci man. Sëñ Tuubaa mooy yërmande Yàlla, yërmande Yàlla mooy Sëñ Tuubaa. Moo tax man sunu borom womat na yërmandeem jëmee ko ci man. Waaye sunu yonent bii di ndaw lu Yàlla yónni ci ñun ñëpp, nga xam ne turam mooy Muhammad, moom it la ko Yàlla tànnal lépp nocc na ko indil ma ko. La ma Yàlla tànnal jox na ma ko. Yonent bi moom it la ko Yàlla tànnal, moom it nocc na ko jox ma ko. Loolu kenn mësu ko dégg. Nasaxa nocc na moom yonent boobu lii jëmee ci man maxtaara hoo la tànnal na ko. Lii jëmee ko ci man as samadu Yàlla muy kilifa gu ñëpp jëmale aajo, lam ko tànnal yëpp nocc na ko jëmee ko ci man. Loolu may gu kawe la. Jasaahu ak payam ani ci man, man ka nga xam ne loxo aji nekk la ñeel ko intaha day taluk asayru dox ba. Salaatuhu ak jullem ali Yàlla na ko doole sotti ci yonent bi min xayri intiha in dañoo xasaf xam saka ci lu muy am yemukaay. Siyaadatu salaami dolleeku sëlmal min baax di salaat gannaaw ak jullem. Xale Yàlla na ko doole sotti ci kaw yonent bi fil ali ànd koog ñoña wa kulli man ak képp koo xam ne taalaahu dana leen méng. Mu ne payooruk sama borom subhaanahu wa taala, moom Yàlla mi nga xamee ne maanaam dox bi may dox nekk ci biir tukki bi ci biir noon yi ci moom rek la jëm. Maa ngi ci biir noon yi waaye mu ngi mel ni nekkuma seen biir, maa ngi ànd ak Yàlla fu mu nekk. Nee na Yàlla moom nag jullem Yàlla na ko sotti ci kaw yonent bi julli goo xam ne du am fu mu yem mukk. Waaye nag ak dolleeku sëlmal goo xam ne gannaaw bu mu jullee ba noppi dolleeku sëlmal goo xam ne da koy dolli ci kaw yonent bi, julli ko ci waa këram, sëlmal ko ci ñoom ak képp koo xamee ne nekk na ci la waa kër yonent bi nekk ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu mooy wakku liman taala.
Yaquudu ni dana ma womat ilal jinaani ba kerek may tabi aljana. Kaw nii sama nekk. Forxata di mbégteeg man ka nga xam ne joxe la defees na ko nooral kaw ne muy leeri monde yëpp. Nee na dana ma womat ba kerek may tabi aljana, li may xëcc mooy nekk gi ma nekk di mbégum yonent bi rek. Xam nga yonent bi moom la Yàlla def muy leeru kawnu yëpp. Adduna sépp ak li nga xam ak li nga xamut ci ay kawnu yëpp. Leer ga fa nekk mooy leer gu yonent Yàlla Muhammad. Fu waay mën a nekk ba am fa jàmm rek, leer gu yonent bi la. Moo tax kooku ku ko xam war nga di julli ci moom sallallahu alayhi wasallam te di ko tagg. Moo tax mu ne daan moo mat ba keroog may tàbbal aljana, nekk gi ma nekk di mbégum yonent bi sallallahu alayhi wasallam, loolu nee ne loolu rek moo may womat. Kon yonent bi bu lay bégee rek, loolu doy na la sëkk. Boo ñàkkoon lépp te yonent bi bég ci yow rek, kooku am nga lépp lay wut sa borom subhanahu wa taala. Inna xilaami, naka samay xalima, wa midaadi ak samay daa, xenda nekk na fa moom. Xenda fa moom mooy dum ma tappes na ko li sax yi sax bi jëmee ko ci jëfi saxaaba ya. Sarrat bégloo na junda soldaaram yi te mooy malayka yi. Mu ne samay xalima yi ak samay daxa yi nga xam ne jox naa ko yonent bi ci julli ak tagg ko ci waxtu wu ne. Nee ne sunu borom da koo jël boole ko ci jëfi saxaaba yi, nga xam ne léegi xasiide yi dafa bokk ci jëfi saxaaba yi. Dégg nga, dañ ko yéegee ci jëfi saxaaba yi. Waaye itam malaayika yi ci boppam, xasiide yooyu da leen di bégloo ci waxtu ne. Moo xam ña koy jàng benn benn, moo xam ña koy durus wala fañ koy kuréelale, malaayika yi dañuy bég. Moo xam ña koy jàng benn benn, moo xam ña koy durus wala fañ koy kuréelale, malaayika yi dañuy bég. Lam yan hu du jublu mukk sakun lenn luy sikk sàkk, aw laqan wala neen, aw kasibu wala fen, xal bi sama xol. Wala waswaasun du caagine ak jax-jaxi, aw tasab subu wala ak dengi dengi. Nee ne ñett ngi nii wala ñeent ba juróom duñ jege sama xol, te lii mooy dal xol, mooy sikk sàkk. Mbir mu ne bala nga koo def, bu fekkee ab jullit nga am nga ñàkk yëqin, mbir mu ne bala nga koo def di sikk sàkk. Julli gi ndax bu yàqoo nangam kasaalika. Fekk jàngoo ci fiq dara, ngay xalaat ne yàq sa julli gi yàqu na am defaru na. Kooku yàqu la gën a def ci jagaru. Lislaam ji dafa bañ lënt lu mel ni sikk sàkk. Moo tax ñu naan la lépp looy sikk sàkk rek, sànnil sikk gi. Dañoo bëgg ngay def lu wóor, jàpp na fu wóor. Moo tax mu ne sama xol sikk sàkk du ko jublu wala waxi neen. Laqan mooy waxi mbuusuur, kasib nag mooy fen, mooy lu bon te garaaw te bari léegi ñu koy def ci réew mi. Wala lu ñuy wax jax-jaxe, xol boo xam ne day jax-jaxe, wala xol boo xam ne day dengi dengi, maanaam du gëb lii du bàyyi lii, moom daal ci dengi dengi rek. Diggante lu baax ak lu bon daal da cay dengi dengi rek. Lu baax lay gën a dëddu sax ci lu bon, lu bon lay gën a jëm. Lu baax moom da koy wane ne léeg-léeg moom ñi dajee rek lañ ci am, maanaam dajee rek benn ñi dajee ci jàkk yi rek moog lu baax. Ba na ñoo xam ne maanaam lu baax ñi dajee ci jàkk yi wala ajuma yi ñëw rek maanaam lañ siq ak ñoom, waaye lu dul loolu rek waxuñ ci lu baax dara. Mallaka nii moom loo na ma nafsee sama bakkan. Maxa xawaaya ànd koog sama bànneex, rabbi sama borom allasi mooy ka nga xam ne istajaaba dana nangu lii ñeel ma dax waaye samay ñaan. Nee na sama bakkan ak sama bànneex yëpp Yàlla moom loo na ma ko, mooy not naa leen léegi ñi di ma topp, waaye man toppatuma sama bànneex, toppatuma sama bakkan. Sama borom moom nag moomu ko moom loo, moom mi nga xam ne lépp lu ma ko doon ñaan moom Yàlla nangul na ma ko. Hubul ilahi, bëgg Yàlla, wa rasul ak yonent bi, ala Arabi kay ko jóg arab. Salla ba rinki na lii jox ma noora lisaanil Arabi, leerug làmmiñ wu nekk ci arab. Ci arab nee na bëgg gi ma bëgg Yàlla, waxoon naa ne bëgg Yàlla lu ñuy jëfee la, mooy doo tal mooy Yàlla. Loolu mooy la waxoon ca muqaddamaat ba: naxaaniya hubbullahi ni'mal muhayminu anil mayli am maxtiira wal xaqu axmanu. Kon boo bëggee Yàlla mu ngi noonu, foofu ngay teg sa tànk. Boo bëggee yonent bi kasaalika sunna ci ngay sax sa tànk. Kon diggante Alxuraan sunna ci ngay teg sa tànk, waaye doo ko wàcc mukk. Kon bëgg Yàlla ak yonent bi nga xam ne mooy ko jóg arab, ndax mooy seen njiit. Nee na nag bëgg gi ma leen bëgg ñoom ñaar rek moo rot ci làmmiñu arab, rinki ko, nangoo ko ci loxo yëpp nekkoon yëpp, jox ma ko ma yor leer ga. Sàlla ba nangu na mooy rinki na lii jox ma a naxwa xam-xamu naxwu maal bayaani ànd koog bayaan ba. Tawfiiqu man tawfiiqu ka nga xamee ne jaada tabi na lii ñeel ma bila ayaani ci li nga xam ne mooy jàkkaarloog mbir ya. Nee ne sun borom subhaanahu wa taala mi nga xam ne moo ma may may jàkkaarloog mbir ya, mooy yu nëbbutu ya, xam-xam yu fàddu ya, ya gën a ruq yu sew ya, mu may ma defal ma tawfiix may jàkkaarloog moom. Nee na moo ma rinkil xam-xamu naxu grammaire jox ma ko, ak xam-xamu bayaan bi lay jàngal xam-xamu rafetuk wax. Nee na moo ko nocci barke ba ca nekk, leer ga yëpp moo ko nocci jox ma ko. Nasaxa nocci na lii jëm ci man ala aroda xam-xam bi ñuy wax arood kal ma ani ni ka ma ani salmul badihe dammateeg Yàlla muy aji fent ji sillaxal muxaani ngàndaayu ka nga xamee ne da doon jànkuwante ak man. Nee na nocci na jox ma xam-xamu aroot, mooy xam-xam bi lay jàngal woy bu woy wi dammoo ak bu jegee. Maanaam mooy aroot mooy loo xam ne dañ koy peese ba mu yem rek, woy wi du damm, du ëpp, du manqué, day yem rek. Naka na nga xamee ne noonu lañ ko tëralee ñoom.
Moo tax mu ne ak xam-xamu maani nee ne dammateeg Yàlla muy aji fent ji ngandaay karoon jànkuwanteeg man, maanaam karoon jànkuwante mu jublu ci noonam ba bi Yàlla dammee ngandaayam li. Maanaam loolu mooy masala mooy tëral ngandaayam, ndax yóbbu nañ sëriñ bi fu ne, yóbbu nañ ko dem nañ nag ba seen ngandaay tëral nañ ko, ndax mënatuñ ci moom dara. Loolu mooy dammateeg ngandaay gi. Dammateeg ngandaay, boo déggee dammateeg ngandaay, nekkul ne yow mi jël jaas ji rek damm ko, déedéet. Ngandaay yu damm mooy ki nga xam ne da doon xare ñi duma ko, dégg nga? Même bu jaas ji dammul sax, ku ne xam ne moom ngàndaayam damm na, ndax duma nañ la. Nee na Yàlla nag bi mu dammatee sa ngàndaay ki nga xam ne da doon liwtoog man, di jànkuwante man, di ma fitnaal, ci la nocc xam-xamu xarut ak maani jox ma ko. Yaquudu dana womat li jëmee ci man, man ka nga xam ne jàlla màgg na an misaal walis ñi di ko misaal. Dana womat jëmee ci man xayran yiw kasiran wu di aji bëri, xaaba wu faddu na mooy ump na an amsaali wali samay morom. Nee na dana ma womatal Yàlla mi nga xam ne jomb na walis ñi di ko nataal, mooy kenn du ko misaal ak dara, kenn du ko nataal naan nii la mel, déedéet. Nee na womatal na ma yiw wu bari woo xamee ne képp ku ñuy tudd di ma tudd ñi naan sama morom la rek, maanaam xamoo ko, moom faddu na la. Ko mooy xaaba xan amsaali. Sëñ Tuubaa nee ne faddu na samay morom, képp ku ñuy tudd rek di ma tudd. Nafyu habibi sil jalalil akrami sallala lil ada wasaana xarami. Nafyu habibi, dàqek sama sopp bi, sil jalali kay borom màgg ki, al akrami ka gën a tedd, sallala mooy toroxalal na lii ñeel ma al samay noon, mooy tàggat na leen rek. Wasaana tamu ñoŋal mooy mu aar protéger xarami sama hurum. Nee na ki nga xam ne mooy sama sopp bi di borom màgg di gën a tedd muy suñ borom, maanaam dàq gi ma dàqal samay noon yi, moo ma toroxal samay noon yëpp, tàggatal ma leen. Ba noppi nag moo ma protéger dëkk bii ma bàyyoon gannaaw, sama hurum ji. Hurum boo ko déggee muy dëkk bi, lu mel ni bu doon fii ci Tuuba tey, jumaa ji moom la ñuy rusee. Lépp loo xam ne bëggoon nañ ko fay def ci lu bon rek, maanaam jumaa ji lañ ko rusee. Bu dee ca Makka mooy Kaxbatul Musarraf, loolu mooy xurum ji lu wër Kaaba gi. Maanaam barab bépp dañ ko war a xormaal ba rek duñ yem ci xormaal barab bi, barabu jumaa ji, waaye dëkk yëpp dañ koy far di xormaal. Nga xam ne kon léeg-léeg benn barab dana tax ñu xormaal dëkk bépp. Lu mel ni tey Tuuba buñ ko joxe xorma dëgg dëgg, xam ne jumaa ji moo tax. Waaw, muy noonu. Naf yi la ci nafa la ci dàqu ka nga xamee ne laxoo aji nekk la ñeel ko ci moomeel albahru géej gi kalbari niki jéeri ji. Sullamatal xalqi muy tooñaangi mbindeef yi li xayri duri ñi jëm ci fudut di ma lor si. Nee na Yàlla mi moom jéeri ji ak géej gépp, Yàlla moom jéeri ji, moom géej gi. Lépp loo xam ne ndox la rek Yàllaa ko moom, ak lépp loo xam ne wuuteeg nag ndox Yàllaa ko moom. Nee na moo dàq nag moom Yàlla tooñaangi mbindeef yi ñi jëm ci fudut di ma lor si. Nga xam ne seen tooñ yi ñu ma doon tooñ yëpp ak lor yi ñu ma doon lor yëpp, suñu borom musal na ma ci, dàqal ma ko. Allama ni xamal na ma al alimu Yàlla mu di aji xam lépp, wal xabiiru tey aji dañ kumpa ji, maa loo xamee ne xaaba ump na anil amsaali walis ñi di ko misaal, dégg nga? Wala anil amsaali walis samam kem. Xaaba ump na anil amsaali walis sama kem. Xabdan mbir ma doon jàmm boo xamee ne karuma terelees na ko. Suñu borom mu di aji xam ji tey aji dañ kumpa, dara wumput ko, lépp la xam. Nee na xamal na ma loo xamee ne ump na samay morom walis samay morom. Ba mu ko defee suñu borom dafa may jàmm boo xam ne fu mu toll rek da koy teral ci waxtu ne. Madadu sil jalaali tëbbug Yàlla muy borom màgg wal ikraami ak terale gi, saraxa moo leeral moo hubbi sadri sama xol. Xaadata moo womat lii jëmee ci man maraami samay càkkuteef. Nee na tëbbug yi nga xam ne moom la suñu borom di ma tëbb ay xéewalam, moom muy borom màgg ak teral. Nee na moo tax nag sama dënn léegi fiix yaatu lool, leer lool, xubbeeku lool, du ma am lenn lu may jaaxle ak jàq. Moo tax itam la ma doon bëgg di ko càkku yëpp suñu borom jox ma ko. Mu ne subhaana rabbika tudd dama sell ak suñu borom. Rabbil izzati moom muy borom tedd nga ama yi si foon walis lépp loo xam ne danañ ko melal ci ay doom ak i caaju. Wasalaamun jàmm alal mursalin Yàlla nekk ci mboolem ku Yàlla mosu yónni. Walhamdu melo sax dàkk te rafet lillahi aji sax la ñeel Yàlla rabbil alamin moom muy borom bi fi. Nee na maa ngi tudd sell ak suñu borom, maa ngi tudd màggaayu suñu borom, maa ngi koy sëri lépp loo xamee ne yellut ci moom, moom borom bi subhanahu wa taala, lu koy musrikoon yi di ko bokkaale yépp maa ngi ko koy sëril di ko danoosel ndax mustahil la ci moom. Moom Yàlla moom mooy borom tedd nga. Walillahi al-izzatu wa li rasulihi wa lil muminina walakinna al munafiqina la yaxlamun. Kon tedd nga moom Yàlla rek ko jago ak yonente bi ak jullit ñi, waaye nekkul ci naafiq, nekkul ci benn yéeféer. Kon Yàlla mooy borom tedd nga, maa ngi koy sëri lépp luñ koy melal ci ay doom ak ci aju naan dëkk ko tëqal, Yàlla maa ngi koy danoosel. Jàmm kon Yàlla nekk ci mboolem koo xam ne Yàlla mos na laa yónni rek ci ay nit. Melo sax dàkk rafet aji sax la ñeel Yàlla moom muy borom bindéef yi. Bakk yi kon loolu mooy xaside gi nga xamee ne moom la sëriñ bi tënkee wakun mina sakirina najisil muhsinina baatab na am mu toll ci 28 bayt. Wax na ne 28 bayt yooyu moo tolloog abajada xawa saxatee kala mën a sanfa da xarsata saqasa saqasa.
Waaye itam ak njëg gi nga xam ne sunu borom subhaanahu wa taala jox na ko, mi ngi ko jëlee ci 20 bayit yi nga xam ne mooy 28 bayit. Yàlla na nu Yàlla defal dégg ak topp te defal nu tawfiq ak taysiir. Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Ba ñuy del siwaat ci geneen xasida.